Nekkoon suñu tête de liste, li ñu amoon ci ay voix lépp boo calculé matul 300 voix. Kon loolu ak tey jii ñu ne am nañ 190 000 voix, ñu koy bëgg ko yóbbu 250 000 voix. Kon yéen waa département mën ngeen rendre hommage. Bu loolu weesoo nag, man li ma ko waxee, amaana bii mooy nekk sama dernier meeting politique ci kaw ci kaw, ndax 2017 damaa dugg ci département bi campagne, def ko 2019, def ko 2022, def ko 2024. Loolu li muy signifié mooy fépp fu ma mas a dem, wax nañ ma ay doléance, ma yóbbaale ko. Kon bu Yàlla dogalee département Mbacké, ñu ne mooy département bi gën a peuplé, mais mooy département bi gën a delloo gannaaw ci Sénégal. Kon loolu li ma ci jubla wax mooy, dama xam leader bi ma àndal bu baax a baax nag. Kon li ma waxoon barki démb Kéré Mbay laay baamuwaat fii. Ab ministre de la République, lu ma la fonk fonk fonk, boo ñëwee Assemblée nationale sa budget dinaa ko càmbar. Mais li tax ma wote ko mooy ndax tenir na compte département Mbacké. Lu ma bëgg président Ousmane Sonko bëgg président Ousmane Sonko, lu ma bëgg Cheikh Tidiane bëgg Cheikh Tidiane Dièye, bu ñëwee Assemblée nationale bu newul dina régler problème mu ndoxu Touba mi wala assainissement Touba, man duma wote budget. Ndax nag sama mag ñi daan def politique fii ci département bi, ni ñu ko daan defee yomb na lool, mooy mbëkk bureau ministre yi wala directeur généraux yi, bu ñu leen joxee jënd machine wal, jënd ay moto pompe ñoo jox leen. Loolu sama jikko. Man li ma ànd ak yéen mooy budget Sénégal bu dee mën na 7000 milliards wala 9000 milliards, département Mbacké daf cee am wàll. Wàll woowu ci département Mbacké am, yelwaanu ko, saraxu ko, dañ ko ko war a jox far force. Te à partir de maintenant politique dina changé ci Sénégal, mais dina changé ci département Mbacké. Far la force, ñi fi nekkoon di def politique dinañ dem retraite far la force. Ndax yéen ñii fi nekk nii, yéen ñii fi nekk nii, yéen ñii fi nekk nii, yéen a leen imposé pour ñu dem retraite politique. Nañ gëm Yàlla, xam ne Dakar du saf safaat. Yéen ñii ma xam nii, faawoo leen benn homme politique di topp ci gannaawam mel na kuy topp ci gannaaw Serigne Touba. Loolu faawoo leen ko kenn. Képp koo leen di àndal, da ngeen a gis ci moom dëggu ak jub gu mat sëkk, moo tax di ànd ak moom. Mais président Ousmane Sonko, li ngeen koy bëgg bëgg bëgg, bu changé doxalin, yéen ñii xam naa leen di nga yor ay xeer jàmmaarloo ak moom. Kon dëgg googu yéen moo nekk ci yéen. Alhamdulilah nag ba président Ousmane Sonko du koy soppeeku, du koy changé, ndax lu ne xew na fi. Li ñu xamoon ci leader politique yi mooy bu ñu demee ba seen mbir di waaj a jeex, ñu sacrifié ñu àndaloon. Moom bi mu demee ba waxtu bi gën a lëndëm, ñu teg ak moom lu ne. Ndax li ma leen wax xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Bu neexoon président Ousmane Sonko, élection du am 2024 ci réew mi. Bu neexoon président Ousmane Sonko, élection du am 2024 ci réew mi. Kon dina dugg ci ay deal ak ay complot ba dugg réew mi ci kaw. Lépp la xewoon Cap Manuel, ñu koy woowee Cap Manuel, bu ci dara génnoon, président Ousmane Sonko du sëgg. Président Ousmane Sonko du deal ci kaw ndoddu Sénégalais yi, barke Alxuraanu Karim. Président Ousmane Sonko këram tas na ngir Sénégal. Président Ousmane Sonko sacrifié na boppam ngir Sénégal. Président Ousmane Sonko sacrifié na njabootam ngir Sénégal. Projet Pastef, projet Pastef bu doon am na kenn ku ci am mérite, mooy ñi tëdd Baxian ak ñi tëdd ci armée Touba yi. Bu dee am na ñaareel bu ci am mérite, président Ousmane Sonko la, keneen amaatu ci mérite, ndax moo xeex, moo dem kaso, moo sacrifié boppam. Kon bëgg naa ñun waa Pastef ñu xam ne benn star moo fi am, muy président Ousmane Sonko. Pastef amul ñaari star. Pastef amul ñaari star. Pastef amul ñetti star. Kuñ fiy topp ci ñun, dëggu gi nga dëggu ci kanam Ousmane Sonko moo tax ñu dina topp. Ku ñuy ànd ak yow, ànd ak yow gi nga ànd ak Ousmane Sonko moo tax ñuy ànd ak yow. Kon yéen waa département Mbacké, am ngeen defi bu rëy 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 boo leen da war a lancé. Beneen bi ci toppaat mooy ñu dem jëli carte yi, ndax am na ay 4000 cartes d'identité yu nekk ci préfecture Ndaam di nelaw te ñun ñoo ko fa bàyyi. Kon bëgg naa bu ñu eggee le 17, niñ ko doon waxee ci élection législative yi jàll, mooy xëdd dem wote ji, ndogu civilé, reer dem palais. Kon lii li ñu war a wax mooy lan? Ndekki dem vote ji, añ civilé. Duñ xaar résultat yi génn, ndax bu vote yi démarré mën nañoo commencé civilé.
Xam ne cinq députés yi ñu investir ci liste bi, muy man Cheikh Thioro mii ak seen coordonnateur départemental muy Ahmadou Lo, ñu koy rendre hommage ale. Ahmadou Lo ku mérito rendre hommage la. Li DG Kasu Seen wax léegi, président Ousmane Sonko dafa rendre hommage Pastef. Ku gis liste yi ni mu ko tëggee, di nga xam ne fàttewut nit démbam. Kon ñiy wax baatu transhumance ak diw ñëw na ak diw ñëw na, li doon neex mooy bi ñu waree togg ci liste yi, président Ousmane Sonko def ay calcul politique. Diw moo fort Matam, dañ ko jëli pour gagner Matam, mais defut loolu, dafa jël Pastef pur et dur Matam def ko ci liste bi. Kon képp ku ñëw na leer yaa indi sa bopp, président Ousmane Sonko indiwu la. Kon ñun Pastef, kon ñun Pastef, kon ñun Pastef, encore une fois, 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 Pastef kese, Pastef. Sénégal, Sénégal xajul ci Pastef, Sénégal xajul ci Pastef. Pastef moo xaj ci Sénégal. Pastef parti la pour sénégalais yépp, loolu na leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën gi mbindeef, yonent bi mooy gën gi mbindeef, bi mu waree dugg Makkatal Mukarrama, noonu kar ko ne ko fii doo fi dugg. Keroog lan la wax? Mooy képp ci yéen ku dugg kër Abu Sufyaan raw nga. Te booba Abu Sufyaan mere na yonent bi mere goo xamante ne bu kësal mën na tàggale boppam ak baatam. Kon exemple boobu bi set président Ousmane Sonko jox leen ko, kon nañ koy tirer comme leçon. Kon mbokk yi, maa ngi daanale foofu samay kàddu, te xam ne mënoon naa yëkkati kàddu rek wax ne ñëpp kenn la ñuy déglu muy président Ousmane Sonko, nañ ko bàyyi mu wax. Samay wax amul njariñ, waxi Ousmane Sonko moo am njariñ. Bu ma kenn déglu, nañ déglu Ousmane Sonko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ci jom geeg engagement beeg courage beeg dignité bi, ci surtout sincérité bi nga xam ne dañ koy ànd ak moom. Man ak moom dañuy faral di waxtaan lu bari, te dëggu gi nga xam ne xamee nañ ko ci président Ousmane Sonko, moom la ñu xam ci moom, moo tax ñoom ñaar képp ñoo mën a ànd. Léegi nag dafa am ku ñuy àndal, mu ànd ak yéen. Balaa ñoo jël kàddu gi jox ko le président de PASTEF, notre tête de liste nationale, muy Ousmane Sonko. Kon DJ, bu dee pare nga rek, àndal ak moom, moom mu dugg si.